Benn waay la bu nekk fii ci France, liggéey fi ay ati at, dajale xaalisam. Yàlla dogal mu xamanteeg benn xale bu jigéen bu nekk Sénégal. Yàlla def connaissance am, xameel am, waaye mbir mi fu mu mujjee neexut. Mbir mi fu mujjee neexut de. Waa ji daal jël xaalisam bi rek, si lu waa ji wax nag, di yónnee rek, di yónnee rek, di yónnee rek. Nee na daa bëgg kër. Kan la koy yónnee? Benn xale bu jigéen. Mujj bi sax dégg naa takk na xale bu jigéen bi, mais lu ko si fekk neexul de. Waa ji, si lu ma jot a wax, nee na daal xale bu jigéen bi lekk na 22 millions. Si dëkk bu dëgër bi, si jamono ju métti ji, am na yoo xamante ni 22 millions bu la ko nit lekkalee Europe gii, est-ce que di nga fi mën a toogaat? Europe gii ma gis nii mel ni marché syndicat, pour nit amaat fi 22 millions di yomb de. Europe gii, bu dee dafa am beneen France bu dul France gii, wala Italie bu dul Italie gii ma xam, wala Espagne bu dul Espagne bi ma xam, wax leen ma ko. Italie yii, France gii, Espagne gii, balaa nit di wax ba dajale 10 millions, di nga dóor sa loxo si ëkk de. Nit góor-góorlu nag ba ne 22 millions, nee na femme bi nee na ko tuxuj, daal di koy dóor. Nee nañu nag xaw ma benn lay pàq la, xaw ma la nag lan. Olof Njaay am na nu mu ko loxee. Xale bu jigéen bi it jokkoo na ak moom, dina ñëw si live bi, parce que weddi na 22 millions yi. Xale bu jigéen bi nee na 3 millions 500 la te dina ko fay, mais waa ji moom nee na 22 millions la. Kon nag y a une très grande différence entre 22 millions ak 3 millions 500. Wax bu dofee nag, nopp yu muy dugg war a mën a wér. Lu may def mooy waa ji laay jël mu dugg fii, mu expliquer, ngeen déglu ko attentivement. Ma jël xale bu jigéen bi mu wax attentivement. Yéen Sénégalais yi, ngeen xool kan moo nekk ci dëkk. Audio yi bëri nañu, reçu yeeg facture yi tamit bëri nañu. Kon daal fii lay leere. Léegi nu ñuy def mooy ma jël waa ji rek, mu daal di dugg fii, daal di dagg yaramam. Waaw, sama waa ji le, bu dee yaa ngi seetaan live bi, defal sa demande, ma jël la, ñu ubbi baal bi, après ma jël xale bu jigéen bi. Yaa ngi bitim réew.
Yàgg naa fi
Waaw, mel ni danga ma contacter, expliquer ma ne que dafa am benn xale bu jigéen boo xamante la woon, dem ngeen ba takkoon nga ko soxna, mais sëyagu leen, gisanteegu leen, contact amagul, mais daal lekk na si yow presque 22 millions si li ma jot a wax.
Effectivement, Kaliphone.
Waaw, léegi Sénégalais yi ñu ngi toll si 5000 personnes pour le moment. Damay def nii rek nga expliquer Sénégalais yi fan nga xamee soxna si ak nan nga def ba soxna si lekk sa 22 millions. Nga di ko briefing rek nag, nga bañ a wax fu ngeen commencé ak waaw, briefing. Bisimilah, ñu lay déglu.
Waaw, maa ngi ziar waa live bi yëpp. Man Khadim Diagne laa tudd. Comme ni nga ko waxee Kali, Yàlla dafa def ni j'ai fait plus de 20 ans en France. Sama ci contexte cadre sama xamanteeg xale bu jigéen bi, te du xale sax, da doon xale xalelu rek, mais on parle d'une personne qui a 50 ans à l'heure actuelle, 75 la juddu. Sama xamanteeg moom, li ko lal mooy vente de terrain. Ci laa xamanteeg moom, mu jaar ci sama petit frère bi ñu naan Ousseynou, mu présenté ma ko ci njaayum terrain gi. Ma ni ko man paiement par trois fois laa koy def, parce que la vie en Europe ne me permet pas de sortir 3 millions comme ça facilement. En tout cas, moi, pour ma part, awma facilité bi. Donc demal ci kiy jaay terrain bi, nga expliquer ko situation bii nii, ndax d'accord na ci. Bu ci d'accord, bismillah. Mu dem, 2 jours après ñëw ni ma amul benn problème, bismillah. Voilà sama xamanteeg moom. Envoi d'argent yeeg preuve yeeg vocaux yeeg, Kaliphone, li ma ci yor kenn xamul nu mu toll. Yónnee naa la totalité beeg, plus que la totalité sax laay wax, lépp lu ma yor ci preuve rek, envoi d'argent, vocaux, et cetera, yónnee naa la ko. Bi ñu jógee ci loolu, ñu dox diir bu ndaw. Kaliphone Sall, man je viens de rentrer sur mes 40 ans, maa ngi door a am samay 40 ans.
Femme bi yóbbu ma ci cadre waxtaanu affaire mariage. Ma ni ko d'accord, ok. Lu tuuti ci diir bu ndaw, takk bi am, jur coow lu bëree bëri nag. Takk bi bi mu amee ba pare, ñu waxtaan ci contexte cadre pour mu ñëw nekk ci sama wet. Kaliphone, par tous les moyens possibles, j'ai remué ciel et terre pour indi ko, sottiwul. Mu yëkkati xaalis 3 millions 300 teg ko ci loxoom pour mu jaar ci ay nit pour ñu utal ko visa et cetera, sottiwul. Ba tout dernier recours bi, mu jël billet d'avion, wàcc Maroc, dugg Angola, séq ak ay étrangers yu ñu naan des, comment on les appelle, Afrique centrale, ay Angola daal. Angola fa la wàcc pour am visa dugg Portugal, door a yegg si France. Mais tout ceci c'est soldé par un échec. Le 28 juin bii passé lañ ko yebaat ci avion depuis l'Angola, ñëwaat ko cëppit biir Sénégal. N'empêche, durée bi mu séjourné Angola def na 6 mois yoo xamante ni jàmbat gi mënuma la ko expliquer. Muy femme boo xamante ni j'ai fait la rencontre de femmes, mais femme bu mel nii ci cadre laajte ak jàmbat, j'ai jamais rencontré une femme pareille. Mais pour revenir au fait, premier terrain boobu bi ma ko jëndee ba mu féetewoo boor, kayit yi ci loxoom la ne. Mu ni ma bu sama frère bi di ñëwaat vacances, ce qui était convenu, dina ko teg ci loxoom, chose qu'elle n'a pas respectée. Ñu jige ci loolu, tabaski baa bi jàll nii, tabaski daaw beneen bi, mu ñëw ni ma dafa am kii jaay terrain encore, ñëwaat tayle ko terrain pour une valeur de 1 million, 300 mètres carrés, ñaari superficie yëpp. Ma ni ko waa baax na, mais yoruma xaalis bi dans l'immédiat, nekkoon na patienté. Bi ñu toogee 2 semaines à 3 semaines, ma lijjanti xaalis boobu teg ko ci loxoom, muy deuxième terrain. Ce qui fait que actuellement yor naa ci loxoom ñaari terrain de 600 mètres carrés pour 4 millions. Kaliphone, par la suite bi loolu féetewoo boor, cadre terrain yi, femme bi ci sama relation ak moom ci biir mariage bi, bi yooyu yëpp jàllee, mu ni daf may dugal ci natt boo xam ni c'est familial, parce que c'est une grande famille gérée par sa grande sœur. 500 000 par weer pendant 10 mois di 5 millions. Ma dem ba terminer su natt bi, teggi sama xaalis, sama alal la, maa ko ñàkk. Na ma delloo sama xaalis. Mu ni ma noonoo, antécédemment man maa ko ni xaalis bi mën nga koo téye, et cetera et cetera. Ay waxu naxa sa xandang yu teguwul fenn. Muy koo xamante ni en tout cas bakkanam bi daf ko teg ci xaalis ak li ko xaalis jaral. Man, j'ai jamais vu une personne pareille. N'empêche nag, man maay ki nga xamante ni maay xëy, maay gontu, maay nekk ci sedd bi, maay taal oto, maay nag daj coono goo xamante ni àdduna wërngal képp mënuñoo xam coono bi européen yi di daj fii. Immigré laay wax sax, bu européen, parce que quelque part ay européen lañ tamit. Mais coono googu, man sama ñàkk mayuma doomu aadama bu Yàlla bind nga koy caaxaane. Te du ci kii lay tàmbalee, xale bu jigéen bi. Du fait nag li mu mën na boon naan ma 40 ans la am, dem ba ci biir ci situation ma soi-disant ci koo xam ni musuma laa teg bët, musuma laa gis, confiance bu fa nekkatul, wala nga may dóor ci ay détails ñàkk fayda yi. Loolu ban contexte, ban mariage la? Kaliphone, loolu c'est juste un détail. Ndekete lu gën a pire a ngi ñëw. Biñ demee ba ci biir, fekk yónnee naa 3 millions 500 yi, mu dem ba biir Angola boobu ni dañ ko yokkalaat encore yeneen 500 000 pour accélérer processus bi pour duggam Europe. Preuve yónnee naa la ko tamit. Maroc la wàcc, def fa escale Angola, dem def fa plus de 5, 6 mois, ba tout récemment lañ ko delloowaat Sénégal. Kaliphone, bi ma ko yónnee xaalis boobu ci benn, d'une certaine manière, dans une certaine pression, waaw, parce que fii lii laa et cetera. Demoon naa ba benn instant dama ko ni: "Eh, tu vas m'écouter léegi maintenant, li fi nekk lenn rek la, man faruma xaalis fii, du ma génn di cueillir argent, demeewul noonu. Léegi lenn mooy am, gis nga sa voyage bii, maa ci mënatul lu bëri, da ngay dellu toog Sénégal, point final. Xaalis bi nga xam ni avancé nañ ko sax, buñ ko personne sax léegi amul problème, mais au moins jàmbat gi dina wàññeeku, dina ma teggeeku daal maanaam." Léegi teewul déedéet, dëgër bopp nee na ku ñàkk kilifa nag mooy xale bu jigéen bii, xale bu jigéen, mère bu jigéen bii sax laay wax. Biñ jógee ci loolu, Kaliphone, leneen li amaat mooy fi may dellu siwaat, première chose bi nga xamante ni mooy moo lal suñu xamante, cadre terrain yi.
Ma soxla samay këyitu kër. Laaj ko ko, mu may dawloo tey suba, tey suba say kayit di nga ci jot, sama rakk bu jigéen bi dina ko dox, dinañ la jox say kayitu kër, dinañ la jox seen kayitu kër. Kaliphone, ba taawam bu góor moo lijjanti numéro waa ji jaay terrain yi, transféré ma ko, man ak sama mag bu jigéen bu ñu naan Awa Diagne, mu rentré en contact ak waa ji. Xam nga lu ñu waa ji expliqué? Terrain yi, surtout premier bi nga xam ni nee na ko 3 millions, man la ma ko taxé, man mi soi-disant jëkkëram, 3 millions. Nee na 1 million la ko jaayee terrain boobu noonu, te ci 1 million yi 700 000 la femme bi yëkkati jox ko waa ji. Ba fii may wax ak yow, lu weesu 700 000 yooyu laalu ko ci leneen. Deuxième terrain bi, même personne bi la pour 1 million yi tabaski daaw. Nee na ma loolu nag, man ci dëgg rek laay dox, lu ma lay confirmer la, lu am la. Waaye loolu daf ma ni dina ma jox xaalis bi, ba léegi gisuma fukki dërëm ci xaalis boobu. Léegi maanaam secondo garab ya ca centre taw ba door na ma ci 100 000. Lii encaissé na ma 3 millions ci loo xamante ni 1 million la jar, te ci 1 million yi 700 000 la jox kiy jaay terrain bi ci xaalis. Ñu war a def démarche kayit yeeg yooyu, ba ci ay vocal yónnee naa la lépp, mi ngi ma naan sa xaalis di nga ci jot, loo mës a def ci man fukki dërëm du ma la ko deseel, et cetera, et cetera. Mais nag lépp ci ay wax, te lii may wax fii nii, ay waa këram A ba Z kenn umpalew ci fukki dërëm. Li ci gën a ndaw dara kenn umpalew ko ci. Mais liñ ma tontu nag ci xale bu jigéen bii daf ma leer ci ni ma leerul woon au début, muy ku mën a nëbb jëwam nag. Waaye loo nëbb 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 bis Yàlla amul loo koy nëbb, say mbir lay yëkkati teg ñépp xam. Man mooy li ma dal ci xale bu jigéen bi. Li ma ko wax ci vocal mooy gis naa ay naafiq ci àdduna, séq naa ak ay naafiq, mais ku mel ni jaw musuma dajeek moom. Biñ jugee ci lii ba fi may wax ak yow Kaliphone, dellu gi mu dellu Sénégal, man lu weesu man li ma jël ci alal moom dina ma ko delloo, parce que xam na ni duma ku ñuy foowee xaalisam. Non, Europe dafa metti. Kaliphone, ñaari liggéey laa daan dajale. Barke Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke mi ma tuddee. Damay jugee ci liggéey bi 4 heures du matin, 13 heures laa war a dem beneen ba 20 heures. Des fois xat-xat bi, des fois nga finir fii plus tard pour mën a dem ci beneen bi, di xar yoon bi ci oto, di jël ay risque. Barke billahi wallahi wa taalaahi, lekk sax du dugg ci sama gémmiñ, te loolu mën na ko seede moom bu dee nit gor la, te daray gor newul ci xale bu jigéen bi. Moo tax dama ko wax ni ma koy waxee nii, ni ko alal ji fukki dërëm bu ci manqué di nga ko rembourser jusqu'à la dernière goutte. Ma dugg ci koo xamante ni nag day nëbb boppam nit ñi, di wane, di dawal kaboor, di wane indo, di dawal kaboor, di wane lu fi nekkul. Puukare mooy li ko gën a sonal ci àddunaam. Te lii ma lay wax ni yëpp nag du lu ma ay nit wax, lu ma dund ak moom la. Ñàkk koo gis nag en plus le pire. Mais imagine kii bu newoon sama wet. Leneen li nag mooy mi ngi Sénégal de làqatu. Xam nga lu waral làqatu gi? Ba muy jël vol yéeg ko Maroc, wàcc ko fa Angola, dafa yaakaaroon ni rëcc na, bàyyi ay xar, ay musiba, ay dóor yu mu dóor ay jàmbur Sénégal ak ni mu mettee. Nga dem ci kii dóor ko 700 000, dem ci kële dóor ko 1 million, dem ci kii jël ko ay bagages. Mais jaam yooyu da nga am kër gu ñuy ñëw fekk la fa, te da nga am ay mbokk, mbokk nawle la, doom nawle la. Buñ la fa fekkul, ñoom la ñuy yekk ay bi. Nañ waxante dëgg, dañuy ñëw, amul luñ dul yekk waa këram. Moom pour moom nag, comme ni ma ko waxee, rey na gaynde gi nii, yaakaaroon ni rëcc na, mais Yàlla rek ay buur. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, loolu moo ko fàtte mukk. Le 28 juin bii passé, malgré presque 7 mois ci àll bi, dañ ko niwaat cappit dugal ko biir Sénégal. Xam nga lu muy gëmloo jaam ñi fi mu toll nii, que mi ngi rëcc na daal, moom mi ngi ci biti daal, mi ngi biir Europe. Te Yàlla xam na ni billahi wallahi wa tallahi mi ngi biir Sénégal, biir Mbuur. Ndax ay jàmbur yu mu séqal ci lu mu daan def lu bon lay woo nan leen maa ngi nii ngapparu. Xam nga ñu mu daan marchel, parce que li may expliquer nii yëpp après laa ko xam, laa ko comprendre. Te am na détail yoo xam ni c'est très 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 important tamit pour nit ñi comprendre ko. Femme boobu du man samay wax, ay confirmation waa këram, léppam ci xarxa fuufa la ko teg. Ci loolu moom, loolu lay dund, loolu la gëm.
Kaliphone, yónnee naa la vocal yépp yoo xamante ni du may wax, làmmiñam, gémmiñam, xelam mooy wax, nit ñi di dégg. Ci xarxa fuufa yooyu, man sama mbaax ak sama xol bu rafet doo ko foogee, parce que réalité bi nekk fii ak li nekk fële bokkul. Kaliphone, ay mburaake, ay gerte suukar, ay détails yu ñàkk fayda lañ daan yónnee ca li mu daan def ci lu bon, ci loolu la ko doon jaarale. Xëy na moo waral lii nga xamante ni lëntoon nu ko, nuñ koy waxateeti ci situation yi li fi jot a xew lépp. Ngay toog benn instant réfléchir ni mais lii nan la mënee nekk sax laay wax, mais loolu rek la woon. Mais gàllaaj day toj, rax ci dolli booy lekk alalu jàmbur, jël lu la lewul di ko lekk. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, xale bu jigéen bi lu bëree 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 bëri après la comprendre. Te moo tax keroog maa ngi ko doon wax naan ko gis nga toll nañ jamono joo xamante ni mbaax amatul njariñ ci kaw suuf, ndax dangay baax ñu jàppee la dof, fekk te loin d'être nuruwoo sax dof, fekk dof yi pire nag, comme ni ma ko waxee, mooy xale bu jigéen bi ku ñàkk ngor, ku amul benn dignité, ku amul benn valeur lu dul xaalis, te xaalis sax du valeur, gëmul lu dul loolu. Te li gën a pire mooy di ko puukareew, di wane ni loo xamante ni yow ñaqoo ko. Comme ni ma ko waxee, yow doomu aadama yi nañuy yëkkati, surtout góor, moom léppam góor la, nañu yëkkati di la jox ngay pasar pasaree. Mais man ndey ji ma jur jurul kooku, du man. Ci vocal yu leer naññ ni bëccëg maa ngi ko koy wax, di ko yónnee ay waa këram pour ñu comprendre yenn situation yi. Te du lu ma ay waa këram wax, après nag ay waa këram dinañ ma confirmer lu bëree bëree bëri. Ba ci ndey ji ko jur, am na lu bëri loo xamante ni bu ko xamoon yëf yi du woon yegg ba fii. Mais malheureusement nag yegg na ba fii. Àdduna wërngal képp, surtout seen waa kër, teg bët ñaawteef gi ak tooñ gu metti gi ma tooñ. Te Kaliphone, sama cas bi ma ko jëlee tuuti rek, entre parenthèses, tegee ko de côté. Sama rakk mi tax ma xam ko muy Ousseynou, ci ñoom la tàmbalee jaay leen terrain boo xamante ni valeur bi soi-disant 7 millions 500 la. Sama rakk ji, tout récemment il était au Sénégal. Terrain bi, il s'avère que ki ko jaay dëggantaan 6 millions la jaayee terrain bi. 1 million 500 disparaître na. Xam nga lan la def ci 1 million 500 yooyu, ni mu ko disparaître loo? Moom moo dem dugg ci biir cyber bi, ànd ak courtier bi nga xamante ni moom moo ko présenté pour mu dem indil ko sama rakk ji. Courtier boobu mënul lire, mag la, mënul écrire. Moom moo dugg ci biir cyber bi, dem def li muy def, comme njàng na tuuti rek, ñëw tendre kayit yi nit ñi ni leen signé leen, ci ñoo xamante ni mënuñu lire, mënuñu bind. Commissariat la situation bi mujjee porter plainte. Ci lañ xamee situation bi lii ndekete nii la demee. Ñu soxla woon numéro propriétaire bi dëggantaan pour xam mais terrain bi concrètement ñaata la jar. Biñ jotee waa ji, commissaire bi leen tourné, sama rakk ji xool ko ni ko mais numéro waa ji ñi ki borom terrain bi dëgg la ñuy lijjanti, mais kii même nee na duñu ko jox. Commissaire bi tourné zëmbale ci kawam, mais lan mooy doon jox numéro bi? Da nga leen ko jox par force, génneel numéro bi. Mu génne ko, ñu woo propriétaire jaaykat bi dëggantaan. Paa bi ni 6 millions la jaayee terrain bi, mais 1 million 500 yi fan la jaar? Femme bi xam nga lu mu def ak ay waa këram, surtout doomam bu góor. Paa bi nga xamante ni mënul jàng, am na loo xam ni billaahi yéen wul maanaa ci dégg déggin rek ak xel. Paa bi nga xam ne jàngul de la ñu woo, piégé ko ci appel, enregistré ko, gëmloo ko ni moom moo modifié ci kayiti montant bi. Te paa boobu nee na lu jiñ njaag, xale bu jigéen bii mooy njaag, moo dugg ci cyber ba, moo modifié, moo def lépp li lépp loo xamante ni daal faux, usage de faux, di jaay fit, xale bu jigéen bi moo ko def. Ñu jël lépp transféré ko paa bi nga xam ne mënul lire, ku mënul lire de, jàngul, mënul lire, mënul écrire. Ñu ni kooku moo dugg ci cyber, modifié, au lieu de 6 millions bind 7 millions, ñëw signéloo nit ñi. Tuur la dem jaxase affaire yi noonu et cetera. Sama rakk ji tam benn instant après moom nee na garaawul ak lu mën a am xaalis bi, toute façon ñoom comme duñ ci jot te affaire yi bëri na, doo xam kii la, doo xam kële la. Man ko lii dafa leer naññ ni bëccëg. Paa bi li mu wax lenn rek la: femme bi moo dugg ci cyber bi, moo modifié, moo def li muy def. Boo waxee nag pour moom nag, li may wax rek, mën naa wax ba wër doomu aadama yi léppam nag man mënumaa def ak moom, du benn kàddu buy dugg ci sama nopp.
Ndax koo xoolal sàcc boo jàpp ci loxoom muy sàcc ni mun la déedéet du man sàccu ma. Mais lan moo gën a yées loolu? Lan moo gën a yéeme loolu? Kaliphone, beneen mbir mi ci sama cadre rakk bi, billahi wallahi wa taalaahi, ay waa këram mën nañ la seede li may wax ni amul lum ko jiwul ci teraanga. Chaque weer sama rakk jaa ngi fii, billahi wal kitaabi, mu yëkkati 100, 150 euros, 200 euros jox ko ko ni ko pour xale yi la, waa kër gi, ay doomam de. Mais kooku xam nga li gën a yéeme mooy mu am confiance ci yow, jël ay mbiram dénk la ko parce que séq nga ak grand frère am ni la am chaque mois 300 000 yi defal ñu ko ci quincaillerie bi pour bu ñu bëggee def suñu fondation. Kaliphone, ñu dajale ba xaalis bi mat 1 million 700 ci ay loxoom. Ba avant voyage bu mujj bii bañ fa demee pour teg bët xaalis bi ci biir quincaillerie bi, xam nu mu demee nan la ak naka la, c'est tout un problème. Femme bi lay bu ne dina ko teg, non non, def na nii, def na naa, ba nit ñi ñibbisi waatee. Mais jour ba nga xamante ni nag soxla nañ xaalis bi pour defar seen fondation, dem ci quincaillerie bi, Kaliphone, au lieu ñu fekk fa xaalis bañ fa def muy 1 million 700, 400 000 lañ fa fekk. Xaalis boobu fan la jaar? Muy koo xamante ni nag taawam bu góor, moom ak sama rakk ji Ousseynou nii lañ def. Balaa muy yëgal Ousseynou situation bi, xar na suuf ak asamaan pour boucher trou boobu noonu. Parce que benn instant dañu dem ba sama rakk ji nee na moom ak jabar ji mënatuñoo def ak femme bi parce que tel tel rajax tëb dal yuuxu ay rabu kese la machin et cetera. Non, loolu jëmewul kër kanam. Man nit buy neex rek yow, surtout li la gën li la neex mooy nay neex rek mu ngay encaisser, tout va bien. Problème bu taxawee wala boo créer problème nga ni tu fais pas face wala bëgg ëpp nit ñi làmmiñ, loolu de doxul, ça ne fonctionne pas. Bi mu demee ba soof affaire yi, sama rakk ji dafa leen daf ko jël nag pousse femme bi, jël doom ji jiital. Du ma ko fàtte mukk kàddoom. Waaw, du ma ko nangu, woo ma de naan day kalaame, du ma ko nangu, lii du fi amee. Waaw, parce que ku wóoluwul yaay doo wóolu doom et cetera. Mais soxna si, man li ma lay wax dafa lenn rek la. Yaay bu defee lu wóoluwul, dañ koy jël tegee ko nële, jiital ñi ñu wóolu, ñi nga xam ne nite nañ di def yëfu nit.
D'accord, ok. Déglu live bi, maa ngi lay wax ci live bi. Allo?
Ma ne.
Seetaana live bi.
Kiyal naa. Voilà, xoolal.
Déglul.
Dugal bës naa. Rejoindre live.
Dëgg may déglu.
Waaw.
Yéen ñi di naan taf leen photo bi, taf leen photo bi, comme ñaari version la, ku góor ki wax na, ku jigéen ki moo nekk nii day dugg moom it mu wax. Bu ko defee ngeen déglu. Bu ngeen gisee tafuma photo bi parce que du ñu déglu rek benn version, dañuy déglu deuxième version bi, c'est juste ça.
Waaw.
Comme nangu naa ñëw, dañ koy may mu dugg mu exprimer wu comme ça, kii lu mu wax moom it mu wax, parce que mu ngi nii di wax dafa am problème pour dugg. Soxna si, boo xoolee foofu fu ñuy defee demande, da ngay bës rek nga def demande. Da ngay bës, boo bësee demande rek dinaa la gis.
Demande xam nga ko.
Wanal ñooñu ñu defal la demande, 1000 nit ñu ngi def demande fu mu toll nii.
Moom la, xaaral, bul coupé kari dimbali.
Xanaa du téléphone bi ngay defee demande bi?
Moom la, waa.
Waaw, ba ngay coupé fii kon nga def feefu demande. Ah non, nañ ko may mu dugg demande mu wax. Comme kii lu mu wax dégg ngeen ko, moom ngeen déggu version. Bu ko defee ngeen xam ku nekk ci dëgg du dëgg. Waaw.
Kaliphone, man li ma wax dafa ànd ak preuve de.
Waaw, dinañ ci ñëw léegi, nañ ko may mu yëg rek. Da ngay def demande, wan naa la fi ñuy defee demande bi, mooy fi nga gis fleur bi, di nga gis benn bopp nit bu xonk ak bu vert, foofu ngay bës. Boo bësee foofu rek dama jël, mais bësoo. Ah non, xoola ñoom kumbista yi kenn xamul ku ne di def ay demande, yéen bokku leen ci, bokkaanu leen ci, ngeen di def demande sonal nit ñi. Ah non. Waaw, def leen demande yéen ñëpp. Bu ma bloqué seen ndey di ngeen tëb, di ngeen seetaani ji live bi YouTube. Da ngeen di saboté. Yéen ñiy def demande yëpp laay bloqué benn par benn, ngeen dem YouTube. Yéen reewu leen, may leen ma ma bloqué leen benn par benn, benn par benn. Da ngeen dem YouTube yéen ñëpp.
Kali ma dimbali jël ma ci WhatsApp bi. Man comprendre.
Waaw, doo wax rek ci WhatsApp bi nga bëgg a waxee, moo tax moo gën nga may sonal di ma naan comprendre.
En tout cas,
waa déglu ma.
Cheikh Tidiane Déglu ma, mënuma si ñun ñëpp, maa ngi leen di laaj, maa ngi bëgg sax.
Waaw, léegi may ma tuuti. Maa ngi lay def haut-parleur, ñëpp nga wax rek, yow waxal. Man bul ma ne yaa ngi dégg, yaa ngi dégg, yow waxal. Boo waxee ñëpp dinañ dégg.
Waaw.
Ok.
Waaw.
Ne quitte pas.
Ok.
Non. Ok, léegi kii mën na tëj micro am. Ok, léegi moom ñu déglu ko mu wax.
Waaw. Kali, ça va?
Xaaral.
Connected.
Waaw, ñu ngi lay déglu, waxal.
Sama caabi bi.
Ñu ngi lay déglu, waxal.
C'est bon. Allo.
Ñi nekk sa wet di déglu live bi, nanu puus foofu nga wax si téléphone bi, yow rek la ñuy déglu fu mu toll nii.
Voilà, Kali, ça va, noo def? Dafa nit ñi dañoo tëdd, moo tax ma may ubbi nii pour génn fii. Voilà. Mais gis nga li mu wax, boo nangu woon ba nit ñi dugg, bu doon am nañu mën a dugg ba dugg, dinañ la ne li mu wax du dëgg, amul. Gis nga man daf ma bi ma takkee, man maa ko proposé ne ko jëlal te jëndal terrain, parce que man ba avant may am 20 ans tabax naa sama kër baay, yóbbu ko mag, tabaxal sama kër man, dugal ci sama njaboot nga xam ne seen baay daa dee. Gis nga nit booy wax, dangay wax sa digganteeg ak Yàlla ak sama tëraayu bàmmeel. Moom jox na ma xaalis pour terrain. Terrain yi 1 million, 1 million la jar. Bi ma woowee laaj ma ay kayitam, weddiwu ma ko de, dama ko ne bu soobee Yàlla su ma duggee, parce que maa ngi fii diggante asamaan ak suuf, te ci moom laa doon jëm, te xëy na nag ku triande ni doo jëm ci moom.
Yéen ñii di naan son son dolli leen seen Volume téléphone lii mu ngi leer.
Ma ne ko bàyyil ba ma yegg si, dinaa wër vocal yooyu envoyé la ko.
Ah non.
Bi ma ko ne maa ngi jégalu, damaa bëgg nga dimbale ma ba ma yegg si jàmm si yow, parce que ci yow laa jëm te yoon bi dëgër. Mu ne ma baax na, bàyyi naa lépp ba nga yegg si. Ma ne ko waaw. Ma jékki woowatuma, ma woo ko, sama rakk bi ne ma li nga def nii kenn du ko def, bàyyi sa njaboot fii naan da ngay dem. Man ko man damay dem parce que sama jëkkër laa dem, dew ma ci far. Ma daal di koy woo, wuyuwuma, ma woo ko jëluma. Léegi mu daal di ne ma yow sama xaalis bi nga jël ne 22 millions laa ko jëlal, loolu amul. Man li ma la wax du deñ. Daf maa jox, ma ne ko sa ñaari terrain, sa këyit yi di nga ko jot bu soobee Yàlla. Benn ma ne ko jox nga ma 3 millions, 3 millions ne ma jox nga ma 3 millions ne ma pour ma ñëw fekke la fi nga nekk. Ma nekk si àll bi di def, dama mujj delluwaat ba Sénégal, jaay sama oto, jaare Maroc, dem dugg Espagne. Yaa ngi may dégg? Ma ne ko sa terrain dinaa la ko jox. Bu doon dama ko ne duma la jox, waaw, mais benn terrain bi jënd nañ ko, benn bi moom barki démb rek maa ngi wax ak borom terrain boobu, weddiwu ma loolu. Jox na ma 3 millions pour ma tukki. May ñëw eggaguma, mu indil ma problème bii. Moo tax ba tey eggoon ci moom, te xëy na kuy daw nit doo dem ci moom. Amul lu ma dajul ci yoon boobu pour dugg fii, amut. Bi ma egsee muy 3 millions yooyu, jox na ma 1 million 500 bi may takk. Bi ñu duggee ci natt bi, natt bi bu mu paree, sama doom moo ma ne yónnee ma 2 millions 500 yi, ma yónnee ko 2 millions 500. Mu ne ma jëndal sa yaay téléphone, xaalis bi ma la yoraloon ci takk bi nga jël ko, expliqué ma lépp lu ma ci war a def, ma def ko ci. Yaa ngi may dégg? Léegi bi mu demee, bi mu defee noonu 3 millions, muy mu ma jël xaalis boobu western ne ko deux fois mu dem. Léegi 3 millions la ma jox, 1 million 500 la ma jox pour dot bi. Ma ne ko sa fukki dërëm nag duma ko lekk, mais liggéeyaguma, mais bu ma liggéey dinaa la fay, te ñaari dërëm soxlawu ma ko.
Te barke Seydina Muhammad, soxlawu ma fukki dërëmam. Mu naan maa ngi fan ak ay sëriñtu. Gis nga, nit dangay wax dëgg. Man bi may tekki xaw ma ko, bi may tekki di def samay waa kër xaw ma ko. Bi ma ko xamee léegi un an la am. Ci biir un an yooyu may ñëw, yoon bi metti lool, mu abandonné ma en route. Te dama ko ne woon bu ma egsee bu foofu, loo ma mayul nga wax ma, bu ma liggéeyee dugg ci natt fay ko. Su ma ko waxul Yàlla bu ma fanaan. Yaa ngi may dégg? Boo coupé live bi nga woo ma appel vidéo, ma won la fi ma nekk. Bu dee Sénégal la dina la leer. Man awma lu may daw Sénégal. Titre foncier laa yor, 600 mètres carrés près de la mer, te maa ko ñàkk ba nit fekk ma ci. Ma yor sama njaboot depuis ma nekk xale ba léegi, kenn musuma dégg, kenn musuma yóbbu fenn. Lu mu wax noonu du dëgg tey, du dëgg suba. Te bu la neexee nag mën ngaa bàyyi comme nee na sunu waa kër, loolu mën nañ ko seede. Sunu waa kër boo leen bàyyee ñu yëg ci live bi léegi nga xam liñ lay wax ci man. Su doon dama ko ne maa lekk sa xaalis maa tey, ma ne waaw, mais waxuma ko ko. Mais fi ma nekk nii yoroguma lu ma ko jox parce que damay doog a dugg si, yoroguma. Dama ko ne sa xaalis bi ma jox mu tukki dinaa la ko jox, ndax man ku am jom laa te xam na loolu moom. Maa yor sama njaboot, seen baay de yàgg na. Gis nga bi ma yegsee fii dama bëgg a doon sama doole dugg si ay natt jox ko xaalis bi, du ma lekk fukki dërëm moom, ñaari dërëm. Te nag jëkkër la woon di ma jox. Bu doon tey dama ko wax waxu maa tey. Am na benn magam bu ma woo, dinaa la envoyé saaga ndey yi ma envoyé yëpp. Kooku bu ma nekkoon Sénégal jour boobu dootu ko defati. Nekkuma Sénégal, te bu ma demee Sénégal moom dina xam ne dem naa Sénégal. Te ñaanuma Yàlla tëdd sama ndeyjoor bi ak fukki dërëmam. Bu doon daf ma ko wax ma bañ, mais loolu mu lay wax yépp dara du ci dëgg. Naan ma ay sëriñ ak ay nii ak ay laa. Bu doon sëriñ kay kon ma dem sëriñ ko, du ma wax, du wax. Mais man maa soxlawul fukki dërëmam. Mais instant bi yoroguma ko. Ay kayitam nag ñu ngi koy lijjanti, dinañ ko ko def jox ci jàmm ak salaam. Yaa ngi dégg li mu la wax noonu, lii ma la wax moo ci nekk. 3 millions yi ma jox pour ma tukki, te foofu boobu daf ma takk may dem ci moom. Ku la trian du ñëw ci yow direct, ci moom laa doon jëm. Benn ñaareel bi mooy moom ci boppam 1 million 500 yi ma jox dot la woon. Comme sëyuma ak moom nag dinaa ko ko delloo jusqu'au dernier centime. Lépp lu mu la wax fii nag lu dul lii amut. Reconnaître naa ne jot na ma xaalis.
Ok, léegi yaa may dégg.
pour ma tukki. Waaw, maa ngi lay dégg.
Moom mu ne 22 millions nga ko yore, yow nga ne 3 millions. Diggante 22 ak 3 millions, y a une très grande différence de.
Voilà, léegi dama lay laaj Kali.
Waaw.
Un an, ci un an dépense yu ma yónnee bu dee mat na 22 millions, day ubbi kaamil jaral na ma ma ñëw. Kali, yaa ngi France.
Moom waxu dépense la la yónnee wala waxu am jaay ma terrain, tabaxal ma tour natt nu mu demee?
Tabaxaloolu ma da mu joxuma fukki dërëm bu tabax daa lu muy tabaxe. Moom pour mu miir foofu.
Moom lan xaalis bu mu la doon yónnee bi pour lan la woon exact?
Déglu ma, déggoo li ma la wax xanaa? Yónnee na ma deux fois 2 millions, 1 million, 1 million pour ma jënd ko terrain ñaar.
Ñaar.
Voilà.
Léegi terrain yooyu jënd nga ko wala jëndoo?
Ñaar. Terrain yooyu jënd naa benn bi, benn bi dama cee dugal avance. Ndax fekk na boobu
Ana terrain yooyu seeni këyit jot na si?
Seen kayit yi nag dañ xam nga attribution directe la.
Waaw.
Kooku ne ma deux attribution directe mooy ki nga xam ne terrain boo xam ne kenn moomu ko woon, ñoom dañoo daggoon seen tool yi di ko jaay. Maire dëkk boobu dañ koo tëjoon avant kii bi nguur gu bees gi nga xam ne ku ne ku yëngatu ñu tëj la ko.
Nguur gu bees gi. Sonko Diomaye.
Boobu ba léegi biñ ko tëjee léegi bi mu génnee matul 4 mois.
Ok, léegi Ok, léegi xaaral, may ma tuuti, danga may déglu s'il te plaît.
Kayit yi yëpp dañ koo gaare. Waaw.
Léegi yow waa ji mu ngi accusé na lekk nga 22 millions. Yow nga ne waa ji Ñaari yoon la la yónnee 1 million, 1 million pour nga jënd terrain, te terrain yooyu ba léegi jotu si. Xaalisu natt bu mu doon wax ne que daf la doon yónnee natt boo xamante ni 10 mois lay durer, chaque mois 500 000, 5 millions.
5 millions.
Loolu am na wala amul?
Voilà, loolu am na. Ma dex ko 2 millions 500, mu ne ma ma jël 2 millions 500 yi.
Ah, xanaa dafa bég si yow.
Ne ma Parce que daf ma leboon.
Xaara, xaara tuuti. Natt boobu am na, 5 millions bi am na.
5 millions bi am na.
Léegi mu teggi 5 millions, mu ne la jëlal 2 millions 500, jox ko 2 millions 500.
Waaw, ma yónnee ko.
Baar na de.
Ma yónnee ko 2 millions 500. Te gis nga audio mi yëpp mi ngi noonu, ma envoyé la. Du ma la fenal. Dama la ne un an laa ko xam.
Léegi lan moo tax moom mu ñëw tey ne 22 millions nga ko lekkal, fan la ko?
Xam nga lu tax?
Waaw.
Xam nga lu tax? Moom wax na ma ko. Mais kaay ma wax la, gis nga bu woowoon àdduna tey, Yàlla wàcc ci kaw suuf, fukki dërëm yu ma ko lekkal xam naa ko, te duma ko tëddee sama bàmmeel. Dafa leer. 3 millions yi ma jox ma tukki, 1 million 500 yi ma dotee, ñaari kayitu terrain bi, billahi wallahi dina ko jot. Leneen lu mu ci teg moom moom la, parce que nag daf ma doon yónnee xaalis.
Kon léegi ñaata nga jàpp Ñaata nga jàpp nga ko yoreel yow?
Xoola, daf ma doon yónnee xaalis, may jabaram.
Ah, muy joxe dépense.
Loolu bu ko ci boole, waaw.
Di laan jëndal jëndal Jasneer.
Daf ma doon yónnee xaalis.
Ah ok, kon jasneer yi mu doon jënd yi, dibi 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 yi mu doon jënd yi, Cuuraay yi, loolu la arrondir daal, maanaam mu financé si yow.
Ba pare teg ci yónnee na ma fi. Xoolal. Lépp.
Yow daal, maanaam loolu la.
Lépp lépp. Te gis nga bi may ñëw, daf maa yónni woon xaalis ne naa jënd ay bagage kii sénégalais yi. Xoolal bagage yooyu ñoo ma jiitu, ñoo nga France. Ku sàcc nit nag du jënd ay fere ki cuuraay ki nemmali di dem ci jëkkëram. Nañ waxante dëgg.
Maanaam yow préparation bi dala doon yónnee xaalis.
Préparation.
Mais prépare-toi pour boo ñëwee fekk ba fii ci Paris ñu def ba mu tere.
def lépp.
Yow nga jënd conteneur bagage rek daal di yónnee France.
Waa léegi.
Waaw.
Kali.
Waaw, di waajal ñëw bi.
Kali.
Waaw kay.
Kali.
Waaw.
Kali, pour muy leer, xam nga kan moo ko indi bagage yooyu? Ku ko indi?
Ah, GP bi.
Mooy déedéet, du GP. Gis nga mariage bi nga nekkoon.
Waaw.
Baayu xale bu jigéen bi. Woo ko mu dugg ci live bi léegi la wax la.
Sunu mariage.
Ku trian du def loolu. Waaw.
Mariage abi Aruna Diop ba bu rëy ba.
Mariage Maa la wax lii de.
Ah, kon abi Aruna Diop à la barre.
Xoolal Ismaïla mi doon jëkkëram.
Waaw.
Xam nga Ismaïla?
Waaw.
Ismaïla mu doon jëkkëram.
Waaw.
Sama xarit benn bakkan la, moo indi bagage yooyu ma naroon a ñëw sëy si. Man damaa ñëwoon pour sëy si.
Nemmali yeeg. Ismaïla it amul lu mu àndalu nemmali yeeg, kaay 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 ray ma yeeg. Kaay yóbbi ma laabi siina yeeg.
Li ma la wax de, li ma la wax de, Kali. Yow de, barke Seydina Muhammad, boo woowee Ismaïla léegi mu wax la ko.
Kon de Ismaïla Ismaïla Kolem bi naroon na diis.
Xanaa ku trian nit. Koli ba diis na de. Ndax fer ya ëpp na 2 kilo, ëpp na 3.
Waaw, dana diis kay. Waaw, dana diis kay.
Kon kooku voilà.
Fer yi fer yi ay fer 2 kilo fer. Ak ay
Te xoolal bi ma koy dinaa la envoyé vocal yi bi ma ko naan ñu bu ñëwee nga jëli ko.
Waaw kay.
Ak benn jaaro bu ma ko defaloon. Lu ma xam ci lu baax luy sang nit, ma dem wërali ko pour mu sangu pour ay bagaasam.
Ñoom nuisette.
Yaa ngi déggam kii Kali?
Ay.
Kooku nag ki def loolu di ñëw sa jëkkër, boo ko trian woon doo ko def.
Waaw.